Daam.
Waaye Samba Faddaam. Yow dangaa jël tànki bandi léegi ak tànki wëyu ak li sa ndey def ci yow. Taala nga feebar, sa yaay ngay faj. Sa yaay buggul nga xiif, buggul nga mar, buggul nga rafle, buggul nga am benn problème. Nga topp sa caga bee, xale bee nga topp de, baaxul guddi, baaxul bëccëg. Baa xam nga loolu? Koo xamante ni yaa ñëpp ko bokk. Yow dangaa bon, ndax ku sa yaay baax, sa baay baax, mënoo bon. Waaye yow nga ne déetawaay, sa yaay yoon mu lay jaaraloo nga ne doo fa jaar, dangaa jël yoon mu bon nga teg ko fan. Loolu ngay def, fan nga ko teg? Yow Taala, mën a doon nit. Nit nag nitee ci gën. Nit da ngay nite. Sa yaay jur la fa mu la war a juree, téye la nam la war a téye, toppatoo la ba nga ni doon magum jëmm ni léng am as tuut tuut nga am, yoroo dara. Yow da nga am dara, yoroo lu sukkar baraada. Da ngeen di war a régler, régler ci boppam ngeen war a def, ndax seen ndey dañoo sonn seen kër bàyyi. Yow de sa yaay yërëm naa ko, xam naa ba naree jël njaaga na ko ci caga de, Yàlla bu ko kenn fekkee.
Waaye yow, grande sœur.
Bu ma waxati grande sœur.
Eh grande sœur tamit nag bu waxee noonu, xam naa ne problème mu keroog bi moo tax nga mer ba léegi. Mais loolu jarul mer, te instant bii sax yow mer da laa waru, ndax yaa ngi wàcc xew, te kuy wàcc xew moom da ngay jël mer teg ko fële. Xam naa ne nag mariage bi neexu la, ndax Alimar nga bëgg, waaye sa kële ndeysaan, le pauvre, dama koo yërëm. Moom bala may dee muy mel ni ancien combattant yooyu.
Njaaga nangu ci caga.
Taa Sophie, maa ngi lay dégg boobu ba tey. Doomu jàmbur bi ngeen jël di ko wax caga laa bëgg ngeen bàyyi ko.
Caga la.
Waaw d'accord, ba tey dégg naa ci suma yaay saa yu ne ñaari baat ñett ni caga, loolu la sol sa bopp bi ba nga ñëw naan caga bi.
Caga la.
Bàyyi leen ku leen arrangé wul, neexu leen, ngeen bëgg mu séparé wu ak seen doom, ngeen adressé ko comme caga. Gis nga, bu fekkoon te ni bii nii dañuy wër caga yi ci dëkk bi rek, dëkk bi dina bari caga yi ñuy génne.
Génne leen.
Bëgguma ñu dugg ci détail boobu.
Ma ne dinañ ci dugg, ndax di nga génne caga ji yow. Yow mi xam caga ji di nga ko génne.
Suma yaay nga te dama la respecté.
Man xanaa kon may caga bi boo.
Dégguma la de, li nga wax nii waxuma.
Sama yaay nga te bëgguma laa jàll.
Dama laa respecté.
Ah waaye loolu mooy sama yaay caga nga.
Loolu ça veut tout dire. Loolu bref la quoi. En parlant de sama yaay, li mu def ci man, fi mu ma yóbboo, li mu ma taxawoo, li mu ma soutenir, yooyu yëpp dëgg la. Ak njureel la. Daf ko war a def ci man.
C'est normal.
Parce que néew ma ko damaa bëgg a juddu.
Way Samba.
Daf ma war a yar, daf ma war a jàngal, daf ma war a woddu, lépp lu war ci man daf ko war a def, daf ma war a mettre dans les très bonnes conditions ba du ma ñee kenn.
Sa yaay de bu xamoon bu la juree nii ngay ma day toog ci yow nga dee. Yaa bon.
Jàpp si rek nga sëy ak moom moo gën, te bàyyi Alimar, te xam ne Alimar léegi fii laa ko teg sama diggu loxo bi. Yëgoo woon ne man ak Alimar ñoo ngi nekk en couple di dund nag mbëggeel bu neex. Keroog fii laa ko jàpp, pédicure ko, manicure ko, man salte gi génn si moom dama tiit sax. Ma ne man faa moom ban façon nit la moom, ndakate li muy nekk ak Alimar yëpp mosu koo toppatoo. Tamit nag grande sœur, bàyyi yooyu pour mer ah.
Donc yow yaa xam ne ni toppatoowee góor ni ah rakk sam yaa ngi yàq sa àdduna de, te xamoo li ngay def nii. Gis nga aale mais ay joxam dafa fënax. Yow li nga toppee aale man moom ma jaaxal. Yow sa morom yi ne fi di génne seen morom yi def ay jeune couple di dundul bu àjjana, di dem di jëli glace parce que loolu lan tollal. Yow ngay génn ak paa boo xam ne fi ne nii Hausa la lay dunduloo, moom la lay lekkaloo laxas. Sonn nga de. Leen nag dinaa la ko wax, yow fi ne nii sa yaay bi la jur sax xamul sa jikko, sa jikko kenn xamu ko, da nga sa double jeu di ko jouer. Mais ak man tu te trompes. Bu dee fit maa la ko maa la gën a capable. Fi may teg sama tànk mënoo fa teg sa tànk. Donc nag su doon maa yow nga dellu ginnaaw. Man bu dee maa bu man nga bëgg a sekkal guerre, dellu ginnaaw de.
Yow instant yi guerre bi dafa jeex parce que dangaa perte, ma gagné. Instant yi amatul dara lu ñuy guerre. Te sax waxtaan na ak Ali, xam naa ne man yow duñu sorante mariage. Parce que léegi ñu marié, wax naa waxtaan ak sama yaay ba pare sax. Te nee naa ko nag comme que yow ak Faa yàgg ngeen yàgg goo xamante ni jéggi na dayoo, dama bëgg nga jël premier njëkk bi nga may ko ko, ndax àdduna amul solo, ndax teraanga gi continuer di dem, nga nekk sama njëkkee ñuy fëlfalaale. Loolu kese laa bëgg.
Fenn di nax sa bopp.
Yow bu dee Aali ngay xaar pour mu takk la, 60 ans nga jëm ne, ndax Aali ménopause na, dara baaxatul ci moom.
Danga naan instant bi man maa la jàppale nga puus. Nga naan ma xaw ma la ak lan. Yow man bu dul woon man tey ji yaa ngi daw si ginnaaw Alemar. Ñàkk fayda ba bëgg a dee naan xaw ma lan ak lan. Kon yow da nga yëgul li xew. Kii merloo na ma waaye.
Mooy Talla, lu xew ci réew mi lax lan la? Talla, doo def ndànk? Dangay def ndànk nga tey. Talla, yoroo dara wala déggoo li ma la wax?
Maa ngi sant Yàlla.
Dama ne yoroo dara. Gis nga ñi yor du ñu beew. Yow yoroo solu suukar màdd. Fayagoo lu du 6000, xam nga 7000. Am tuuti sikkim ak sikkim su tuut di ko buddi di reewante di jaabante. Non, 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 dangay rek, dangay rek, dangay dal. Talla, juddu woo. Xamal naa leen de, gis nga àqu ndey day dal. Xamal lu muy rawante ci ñaanu waajuram. Yow nag boo moytuwul sa ñaan dina seey. Te na nga def attention. Def attention bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga ndaw see nga topp nee, caga bee nga topp nee, nga nanga koy takk. Mbaa xam nga paa yi koy ñaan si ñëpp, ñëpp ak jokko ak moom. Jokko maa la jokko, jokkalee. Mbaa xam nga loolu?
Loolu lépp waxu ko yàq la rek.
Geelu gaa yi ngay dara takk.
Ba tey mën naa nekk. Nit fekk na fi jigéen, fekk ko ci baar ba, takk ko, andi ko këram, mu gën koo xamante ni bii nii bi muy sëyi daf ko fekk mu vierge. Loolu lépp nag ça dépend ci nit ki ñu koy jox. Ban genre nit la.
Du kee ma ne.
Xam nga lan mooy baax? Fekk nit ku safaanu ba ñëpp gedd ko, nga fexe ba boolewaat ko ci société bi, mu nekk ku ñëpp di naw, ñee ko jël ko aj ko ci kaw di ko nabb nabbee ni pël ak xalamam.
Yow moom ndeysaan daanaka yaa ngi wax fi mu ne nii. Yoo xam nga lu la nar a dal, sànq moo la nar a dal, sànq moo la nar a dal. Talla rek liyel. Talla xale bi bu ne sa furi faradi mooy Talla xale bi daa laa ñamal loo ma sa ñam wala danaa dugal ci biteel. Talla yow lan la?
Ta Sophie, xam lan mooy wax ji?
Ah.
Man damaa sonn ci kër gi sax. Damaa sonn ci am caga bi, andi caga bi. Kii yaa xale bu baax la. Man maa ko bëgg. Moom bu ko neexee na épargne mbëggeelam. Man maa ko bëgg.
Léegi nooy def?
Te dinaa ko takk. Sama yaay nag benn sens la am. Muy mu nangul ma ma takk Kiya, andi ko ci biir kër gi. Bu ko defee dina am li mu bëgg ci man. Bu ko nanguwul, damay takk Kiya, wutal ko appartement. Dem sëyali ko. Wax ji jeex. Loolu laa am ci lu may wax.
Yaay dem sëyi.
Man maay dem.
Eh waay sa Talla, maa la bëgg yow. Yow yaa am fit. Yaa am fit ba mel ni ngale. Yow yaay sëyi. Demal. Àdduna ko sa kanam, demal.
En tout cas li ma la mën a xamal mooy boo paree mun ngaa jug nga dem. Mais sama yaay moom moo la gën a xamante ni damay takk Kiya, da koy nangu ci biir kër gi mu am jàmm. Nanguwu ko, nu golo xam boote doomam, mais dama koy takk.
Ah, mën na suppiku gaaw na. Ba man xale yi, xam nga dañ naan njaboot gi njabootu kanaara la. Ñoom ñooy jiitu nga topp seen ginnaaw. Waaye lii de moo raw njabootu kanaara. Non, xale yi, xale yi, xale yi xaw ma lu ñuy lekk waaye dépassé nañ ma.
Soxna.
Noo def?
Sant rek.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka marché bi?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Temps yi coono yi bari na de ak nawet bi.
Ñu ngi góorgóorlu, mais sant bu baax.
Waaw, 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 waaw.
Mais mère, man est-ce que xam nga maa ngi bëgg a sonn.
Naa def.
Te xam nga dama la rus trop. Mais kon man ak yow jeex na.
Waaw.
Ndax man du ma joobe nii. Ñëw naa fi nag, ñëwaat fi, ñëwaat fi nga may expliquer. Leçon de morale yi nag man dama ciy bëgg a sonn. Li ma soxla mooy sama xaalis nga jox ma ko. Parce que man job bi job naa ko bu yàgg. Parce que yow sa doom ji amul fula.
Amul personnalité, woyul ci boppam. Parce que man ñëw na sama kër, ma dàq ko. Freiné sama sœur ne ko kii dama bëgg nga génn ci moom, wax ak moom, mais da koy iri ca àll ba di expliquer ak moom ak di nekk ak moom. Kooku kon mënulu ma ko dara. Li mu bëgg nag mooy affaire bi jeex quoi, man nga jox ma sama xaalis, ma dem, nga dem, sinon dinaa kalaate affaire bi.
Waaye yow kii, xam nga maag yow yàgg nañu, ah nga maag yow yàgg nañu fiis, maag yow du tey de, séq nañu liggéey bu nekk man ak yow. Te yow xam nga ni yow booy sa xaalis mësta tardé nii. Xam nga moment boobu mbii nii daf maa fekk ci ay jafe-jafe yu metti yu metti yoo xam ne mënumaa expliquer lépp, mais tey su ma la ko expliquer woon, yow dootoo ñëwati fii sax di ma laaj xaalis.
Mais nga wax ma, ma comprendre quoi, génn ko sama xel, nekk ci yeneen, wala boog ma la ko day may, ma may la ko, maa ko moom.
Booy, man néew ma la sax nga may ma gaa, mais jàppal ni suba, suba la lan?
Suba la mercredi.
Suba, waaw, suba, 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 t'inquiète, suba, suba dinaa jot affaire bi. Su ma koy jot rek di la envoyé. Eh, loo xaalis du lu boole ma.
Xam nga li nga ma waxoon korog naan ma demee après demain, tey la am 5 jours ma fi doog a ñëwaat, ndax man noonu laay joobee. Li ma bëgg nag nga bàyyi ko xel bu baax. Gis nga man Mentor, képp ku ma jobandool, Yàlla seere na ni bu jour bi nu waxantee bu jotee ba mu joxul sama xaalis, dal naa sa kaw. Te xam nga bëgguma fee ñëw di ruube muy métti.
Du ci yegg, du ci yegg.
Yaa ngi dégg?
Du yegg foofu.
Léegi nag dinaa la may.
Waaw, suba, suba.
Demain incha Allah, après demain laa fi ñëw. Mère, bëgguma ñëw fii sa kër di am leen loo fi expliquer pour yeneen détails yi di ci am. Yaa ngi dégg?
Du ci am sax, suba rek, suba incha Allah.
Voilà. Suba nga ma wax.
Waaw.
Dinaa la may demain, après demain dinaa fi ñëw.
Après demain.
Gis nga su ma fi ñëwaatee, ah, li ngay bañ yëpp dinaa ko def. Dinaa fexe gis faa expliquer ko affaire bi ni mu demee yëpp pour nga jox ma sama xaalis. Laaj ko sa yaay.
Mentor.
Ça va, Fall?
Man maa bëggoon tey ñu waxtaan. Mu bàyyi ba mère bi dem, ma woo la pour ñu waxtaan.
Waa, jàmm la rek.
Waa, jàmm la.
Vas-y.
Parce que keroog dama dégg li nga doon wax ak sama yaay, ma mel ni dama dégg que danga koy yoral xaalis, te façon bi nga doon waxee ak moom neexuma. Ma bëgg la laaj ne bu fekkee danga koy yoral xaalis, nga xam ñaata la, man ma fay la ko.
Dafa nga lu naas. Sa yaay moo yoral xaalis. Sa yaay moom moo yoral xaalis bu bari. Sa yaay lebalu ma xaalis, man lebalu ma ko xaalis parce que séquñu ko. Business lañ séqoon man ak moom. Yaa ngi dégg? Business, waaw, lañ séqoon man ak moom. Ñu waxaale ba juboo, mu jox ma avance, mu desal ma sama xaalis boobu ba léegi mu may tourner gauche à droite, ma dem ba maar ci loolu. Moo tax ma ñëw fi. Sa yaay nag nekku fi. Bu dikkee xamal ko ne ko Mentor woolu woon naa ko pour laaj ko ce qui se passe, lan mooy seen problème yéen ñaar ba tax mu ñëw fi di la attaquer. Nee na danga ko yoreel xaalis, te nee na dafa bëgg nga fay ko xaalis bi ndax job bi ngeen seqoon jeex na. Yaa ngi dégg? Leer na.
Yow sama yaay, ban job nga war a mën a job ak moom ci ay lu jëm ci ay wàllu xaalis, te nee nga leboo ko, lebalu la? Loolu job lan la?
Gis nga job boobu, yow tuuti nga ci xam loolu wala nga tuuti nga ci lijjanti ko. Man danga ma woo, boo ma wóoloon du ma fi ñëw. Sa yaay laa amal affaire, moom laa amal affaire.
Yaa ngi dégg? Loolu nag bu fekkente ne da nga cee bëgg am lu la leer, sa yaay bu dikkee ne ko mentor woolu woon naa ko, nee na da nga ko yoreel xaalis, desel na ma 750 000. Demain nag la ma wax, la ma jox rendez-vous. Incha Allahu rabbi, bu subaa bu ma joxu sama xaalis dinaa fi ñëw. Te gisa ma fi ñëw, waxuma la yow, mais Ali sax dina xam nu mu demee.
750 000?
Waaw.
Sama yaay lan la war a sekkee yow ci boobu somme noonu balay jox ay 750 000?
Bu dikkee laaj ko ko. Yaa ngi dégg?
Ali tamit nee na Ali ci affaire yi la.
Ma ne xanaa déggoo ma, sa yaay nee ko damaa bëgg li ma la wax nga déglu ko, bu dikkee nga wax ko ko, ne ko mentor nee na su fi ñëwaatee te joxo ko xaalisam, man waxuma la man, dama laa jëlee la yow faa, mais Ali dina xam nu mu demee, waxee ko ko noonu. Ok.